Nag gisati nañu lu bees ci biir réew mi ak suñu mbokku jigéen defati beneen jiya ànd ceeg ki nga xam ne mooy waajuram wu jigéen rek. Modou Gningue daal di gis ka mu bëgg, dénk ko xolam ba tax mu daal di yëkkati lu toll ci 880 000, daal di ko koy jox rek mooy may bu njëkk. Xale ba daal di cay xew, def ci lépp lu mu ci war a def. Gannaaw ba Modou Gningue nag ñëwee ci seen këru famille, fas yéene fanaan si ngir mën a jël soxnaam ci guddeem gu njëkk, xale bi daal di koy xamal ne moom bëggu ko, ba tax na du fanaanoog moom. Moom Fatou Thioune ànd ci ak yaayam Awa Bey. Modou Gningue nag daf leen di xamal ne da leen di topp fa mbaxane doone benn, ba tax na mu ànd ak ñoom rek daal di leen di porter plainte, ñu daal di dem ca justice nag. Wante justice daal di dogal na ñaar ñooñu dañu def escroquerie ci mariage bi, ba tax na dañ leen di daan lu toll ci 5 weeri kaso, ñu war a koo fay ci sursis. Ñoom daal di nañ koy delloo nag alalam, ndax moom alalam rek la soxla woon. Moom Modou Gningue delloo nañ ko lépp loo xam ne rek jotoon na ko may Fatou Thioune. Boobu le nag mariage, ñuy laaj bu mbëggeel amul, lu tax ñu war di accepter dem ba ca jour ba def déception nit ki, yàq tas yaakaaram? Ñuy laaj lan moo waral xale jigéen ñi am rek amour, toog ci lal, dégg heure ménage, te fekk na bëgguñu ki ñu ko seekal. Mbégte lañ doon am saa su nekk ci ànd ak yéen ci Wood TV.